Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu laal rek lu jëm ci élection municipale yi ak départementale yi. Keroog nag ci 23 janvier bi rek leen ko doon amal. Naka noonu nag résultat provisoire yi génnoon, candidat bu ci nekk rek xam fu mu féetee. Mën nee na wax nag résultat yooyu buñ ci sukkandikoo rek, waaye askan bi dañoo teg loxo ci zone yu bari fii ci Sénégal. Mu demee noonu foofu sa Thiès, waaye nag mu mel ni rek waa Benno Bokk Yaakaar nanguwuñ benn yoon loolu, ndax loolu tax na rek ñu dugaloon recours pour contester yooyu résultat. Waaye mu mel ni nag waa Yewwi Askan bi nanguwuñ benn yoon loolu, ndax nee neen d'après résultat yi nga xam ne génn neen, ñoom ñoo gagné Thiès Nord, Est, Ouest, ville ba ci département bi, ñoom ñoo ko gagné. Donc li ñu wax rek mooy ñu jox leen seeni résultat. Tey doon nag 3 jours bi nga xamee ne élection yooyu am neen ak léegi, waaye mu mel ni ba tey rek résultat officiel yi génnaguñ, xamaguñ rek kan mooy vrai maire yi foofu sa Thiès. Waa Yewwi Askan bi nag mu mel ni dañoo amal ay ñaxtu rek pour dëggal seen bopp, wane ne ñoo jël ndam li foofu sa Thiès, neen leen jox seeni résultat officiel. Bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu, dañoo xamle rek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benn Bokk Yaakaar dañoo bëgg a foqate rek lii ni ndam li ci seeni loxo, waaye duñ ko nangu benn yoon, te lépp loo xam ne jaral na ko rek waa parti au pouvoir, ñoom aussi jaral na leen ko. Lu ci mënti am nag, ñuy xamle ñii di autorité dëkk bi dañoo war a def seen liggéey te officialiser li nga xam ne moom mooy résultat élection municipale yi ak départementale yi. Démb nag tàngoon na trop foofu sa Thiès, ku ci nekk rek di ñaxtu ne ñii di waa Yewwi Askan bi dañ leen a war a rek jox seen résultat officiel ci élection yi lee. Ba tax na rek waa coalition bi bëgg a wane rek seen naqar.
Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen doon dégtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.